Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu chef de quartier bi nga xam ne moom la nekk ci gox bi, di nuyu quartier bi ñu ngi ci fekk ñëpp, di nuyu waa Cité Ndiobène bi bu baax a baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Géejawaay, Gàddaay Cité Ndiobène, ñëw seet si espoir boo xam ne moom mooy Balañ bu ndaw bi. Balañ bu ndaw bi nag, ni ma ko waxee woon keroog bi ñu fi ñëwee seet si ko, ndaanaan la. Bi mu duggee ci làmb ak léegi yàggul, waaye wane na ay preuve am. Mbokk yi, tey Balañ bu ndaw war a jàkkaarloo ak ki xam ne moom mooy Papa Baldé, l'enfant chéri de Pikine. Balañ bu ndaw di l'enfant chéri de Guédiawaye. Tey nag gis nañ loo xamante ne dina ci ñëw après, mooy Balañ. Gis nañ waa Guédiawaye ñëpp teewal ko, jërul ñuy lim parce que ku fi teew gis nga Guédiawaye tey ni ñu teewee ci mbër yi. Dinañ ñëw ci loolu, mais dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi, ami internet yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan di ñu suivre. Balañ, adduna ñu ngi lay seetaan, Sénégal ñu ngi lay seetaan. Fi mu toll nii wure ba dem na këng, waxi mag dem na dañ taali, lu waaye doon jaay léegi mu lambu. Maa ngi lay nuyu di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wal yàlla.
Baa ma teel.
Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, dañuy sant suñu sëriñ Cheikh Abdoulaye Camara moom Sëriñ Saliou, sant suñu sëriñ Cheikh Abdoulaye Camara moom Sëriñ Saliou, di nuyu waa Géejawaay bi yëpp, 54 ASC Géejawaay bi yëpp maa leen di nuyu, di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sama papa Lirou Diagne, mouvement Géejawaay.
Jërëjëf Balañ, noonu la nuyoo. Mais Balañ, tey laa ñuy ñëw ci waxtaan bi, dama gis Géejawaay kenn desul, école de lutte Waalo, Wal Fajiri, Géejawaay, Papa Kan, ñëpp ñëw teew. Lan la digganteem ak mbër yi nekk Géejawaay?
Waaw, sant Yàlla rek, ñun ay ndaw lañ quoi yu nekk si yoon. Waaw, wax dëgg Yàlla, Géejawaay yëpp génn nañ dooleel ñu, ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di leen si gërëm. Ndax gis nañ ne waaw, woote moom nit ñi ñëw yombul. Waaw, waaye ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, surtout nag baax Fallou. Di jégalu waa koñ bi.
Am solo.
Avant tout d'abord maa ngi jégalu waa koñ bi bu baax a baax a baax.
Ñoo ànd loolu ak làmb.
Su ma amee combat, waaw, gone du ñu am jàmm. Waaw, ñoom tamit du ñu am jàmm. 10 jours combat nii lay demee. Waaw, maa ngi siy jégalu waa koñ bi yëpp.
Macha Allah.
Bu baax a baax.
Am na solo. Am na solo. Balañ, nga jëm ci jour si la 15. La 15 nag, ku ne xam ne ne mbokk yi ñëw na ba pare, suba moo ci des ak ginnaaw suba. Dama la seet si, nga ne ma Fallou, ma ne la ah, nga ne ma Papa Balde, ciseau bu ndaw bi laa doon indi, mais bii ciseau bu mag bi laa indi, dama koy ceer ba ceer la ci ginnaaw. Papa Balde, dama ko seeti, mu ne ma Balañ du dossier, mandat dépôt laa koy dóor, loolu la wax de.
Waaw, waxoon nga ma ko.
Waaw.
Maa la bii chairman bu dof bi la.
Waaw.
Boo ko dóoree mandat dépôt, benn wet la koy tëddee ba mu jeex.
Waaw.
Nee naa la 15. Balañ song na, balañ dóor na, balañ jàpp na, balañ daan na. Dama koy këcëg ba këcëg yi ci ginnaawam.
Ok.
Ko demee ñu foowee ko, loolu maa ko fa am.
Ok, mais lamb ji ñu seetaan leen seen jàkkaarloo, mu dox ci kaw, nga dox ci kawam, mu ne la lamb ji wax nga ci am, lii nga ci am, déglu ma, nga ne ko du ma la déglu, dama lay duma daan la. Ñu gis ni Balañ dafa mel ne dafa am benn extra confiance bu muy dégager bu nekk ci moom. Est-ce que loolu boo ko indee jouru lamb ji mënu la tromper?
Déedéet, lamb jouru lamb ji, incha Allahu Fall, dara du ma trompé, man la Yàlla faral.
Ok.
Incha Allahu rabbi, li ma jàng rek laay ñëw tari.
Ok.
Waaw, man li na ci Papa Baldé sama yoon neew ci, concerné wu ma.
Ok.
Incha Allahu rabbi, li ma jàng ànd ko samay mbokk, le 15 loolu laay ñëw tari, te li ma gëm, li ma yaakaar am ci njortu te dara du ko dindi.
Ok. Ok.
Le 15, incha Allahu rabbi, balañ songu na, balañ dóor na, balañ jàpp na, balañ daan na.
Mais moom nee na day ñëw de, nee na du la xaar, day ñëw.
Waaw, non, dañuy daje.
Loolu la wax de.
Non, dañuy daje. Bi chairman bu dof bi la, borom ciseau bi.
Ok.
Bay dañuy daje man ak moom. Bu ñëwul ma ñëw, bu ñëwee dañuy daje.
Ok, mais ñu gis ne Papa Baldé boo tawee jël ko da lay dóor tànk, mun na jaar sa fanaa yi wër la ndomba, te Balañ bu ñu arbitre ne pipe du xalaat, te moom nee na du la xaar, day dajeeg yow.
Dama ne la la 15 Pikine bu ngembee Boy Niang bu ñëwee tëdd.
Ah.
Waaw, loolu mooy li fi nekk.
Nee na joti woo si ñooñu, ci moom nga jot.
Dégg nga, moom moo tax may la la 15 moom day tëdd. Yow li may wax nii toom du ma ko dégg de, ay day dóor tànk, day dóor loxo.
Waaw.
Man damay sax naaw di bëre.
Mais est-ce que xam nga Papa?
Waaw, li ñu diw bu baax. Nee naa la man Géejawaay moo ma ñor.
Bëre bi ci moom.
Waaye man waa Igri Walf Fadjri ñoo dàq bëre ci làmb ji te ñoo fi ne nga naan may.
Ah.
Igri Walf laa ne. Révélation bi dàq bëre ci làmb Igri Walf la ne.
Ok.
Waaw, kon man bëre lu waay bëre jaaxaluma. Ay ñoom caawa fa ne, ay ñoom daam, ay ñoom am laxas, dañuy capala ba nga ba cee lépp la ñuy def.
Ok, mais ñu gis nga fonk bis bi tamit.
Fonk nga bis bi, xaw ma nag adversaire bi moo toll noonu wala bis bi moom moo toll noonu, lan la bis bi ni nga ko fonkee?
Waaw, damaa woote Guédiawaye wuy si ma nag. Waaw, te wuy si bi ma Guédiawaye wuy si sas la. Waaw, tey lii neex na trop, yéen journaliste yeeg ñëpp yéen a ngi gis neex neex bi.
Waaw.
Waaw, mais man sas laa gis.
Ok.
Maanaam lii bala 15 daal.
Bala 15.
Yàlla baax na, waaw, bala 15 incha Allah.
Ok, sunu naataangoo yi dañ leen di jox ñu sànni ci ay kàddu ay ca.
Waaw, sëñ Fallou, li may wax Baleñ sax ndax c'est pas évident. Boo xoolee Baleñ mu ngi dugg de février 2024 la dugg ci làmb ji.
Waaw.
Baleñ fi mu toll ni mu ngi ci 3 combats, 3 victoires, macha Allah. Mu war a dem disputer premier grand combat am le 15 août incha Allah. Ñu gis Géejawaay ñëpp génn, gis nañ fi champion yëpp, jarul ñuy lim, ku lim juum. Ñu gis ne dañ ko topp ci ginnaawam côté mobilisation, côté forme. Baleñ fan la toll ak mobilisation bi, maanaam sas la lii, lan nga ko gisee daal, maanaam Géejawaay ni ñu génnee topp sa ginnaaw, monument yi?
Waaw, maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Sas la, soññu la. Waaw, ndax nekk xale bu ndaw, waaw, dugg ren ci arène bi, dafa ko sax 5 mois ci arène bi.
Waaw.
Waaw, mu demee nii, loolu ak cant la.
Waaw.
Waaw, maa ngi ciy cant bu baax a baax a baax, di leen ci sant ñoom waa Guédiawaye gi fi teew ñëpp, maa ngi ciy sant ñëpp. Waaw, di leen jox rendez-vous le 15 incha Allah.
Ok.
Waaw, ma ceer Papa Baldé ceer ci ginnaaw.
Ok, mais mobilisation foofu wax na question bu am solo. Mobilisation, ku ne xam na ne làmb léegi mobilisation la. Baleñ daan na mobiliser, mais combat bi grand combat la, premier grand combat am. Mobilisation, est-ce que ñuy xaar rouge Baleñ def ko nu kenn musul a def arène nationale? Parce que Papa Baldé nee na 3 heures waa Pikine dañuy ñëw de, te dañuy feesal stade bi, loolu la wax.
Waaw, Baye Galas.
Waaw.
Mobilisation.
Waaw.
Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp nag. Yaa ngi fi boobu ba léegi, yow gis nga li fi ne.
Nee na 15 bolok la jël.
Dama ne la ku dee ci marché.
Waaw.
Yaa tàgge sa bopp. Mobilisation, yow gis nga li fi ne.
Ok.
Le 15 incha Allah, Guédiawaye gépp dinañ génn ñëw dooleel seen doom.
Ok.
Ñoom Pikine, li ma leen di xamal mooy bu ñu demee boo ñaaw bu ñëwee tëdd.
Ah, jërëjëf. Kon Baleñ dañ lay bàyyi nga gërëm rek ñu tàggatoo.
Waaw, gërëm bi nag maa ngi sant ñi si jàpp ñëpp. Galas, di sant sama waa staff. Waaw, loo xam ne loolu moom dama koy teel a wax, sama staff. Ay jàmbaar lañ. Parce que Serigne Sall nee naa la man ay bac plus rek ñoo may dara.
Ndeysaan.
Waaw, mais dañuy bàyyi seen lépp. Sega design. Sega li may sol lépp moo koy defar.
Ndeysaan.
Waaw, dama ko fay dërëm. Baas yeeg yëpp moo koy jox.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax.
Macha Allah.
Di woo waa Guédiawaye nag 54 ASC bi yëpp. Waaw, di woo ku ci mel ni Assane Naar.
Ndeysaan.
Waaw, kooku day jàpp ci mobilisation Baleñ bu ndaw, Assane Naar.
Ndeysaan.
Baleñ soo amoon 4 Assane Naar.
Waaw.
Barki Serigne Saliou Mbacké duy stade bi ba mu rasé.
Ok.
Ndax Assane Naar da siy jàpp bu baax.
Ok.
Waaw, maa ngi woo Guédiawaye gi yëpp. Waaw, di woo Baba Lola. Maa ngi koy woo bu baax. Pa Samba Diédhiou sama papa jàpp na si. Maa ngi koy woo bu baax Pa Samba Gueye. Pastal maa ngi koy woo si làmb ji, moom yàgg na si jàpp. Iba maa ngi koy woo si làmb ji. Maa ngi woo Tafa Wade tamit si làmb ji bu baax. Ak ñaari seex yi, maa ngi woo seex bu Zé ak seex bu Njool bi. Maa leen di sant ñoom ñëpp. Di sant waa marché Xelkom.
Macha Allah.
Waa Pàq Baye Moussa, waa Tool ba. Mafia Nord Foire bi tamit bàyyiwuma kenn. Baye Mass laa ko teg si loxoom, mafia Nord Foire bi, mais géré na ko, bëgg naa ci moom.
Ok.
Waa Nord Foire ñëpp ñëw nañu, maa leen di sant. Waa Ultra Guédiawaye, waa mafia 2 heures, waa Comico Ndiobène, Partout dans le monde, mënu Guédiawaye ak fu waaye war a defar Guédiawaye.
Waxal, waxal.
Maanaam looy yóbbante sa mbokk alpulaar yi, faaw nga wax ak ñoom.
Waaw, sama mbokku tukulóor yi maa leen di woo ñoom ñëpp. Fouta Production. Waaye jërëjëf waay, barke Serigne Touba, Fouta Production da siy jàpp bu baax. Nelawul, barke Sëñ Fall, dafa ma yónnee xaalis bu bari jàpp si.
Ndeysaan.
Maa ngi koy bëgg bu baax a baax, di sant tamit sama ménagère bu dagg sama 10 %.
Ndeysaan.
Waa Père Iba.
Ndeysaan.
Du laal dërëm, taxi la yor dinaan doole, mais teewul barke Cheikhul Khadim du dagg dërëm si man. Sama maman Matu ak yow presse bi ñëpp maa leen di sant, maa ngi sant waa presse bi ñëpp. Maa ngi woo waa Ciloñ. Waaw, maa ngi woo waa Ciloñ ñëpp ñëpp.
Gars yi ñëpp rek, ñëpp rek xajuñu fi.
Moo tax nag gars yi nee nañ fële suba bi.
Waaw.
Suba ak ginnaaw suba.
Incha Allah.
Maa ngi woo waa Daaru Xan ñëpp, bàyyi ma kenn.
Incha Allah.
Waa Baye Laay woo naa Guédiawaye ñëpp, na ñëpp ñëw.
Jërëjëf gars yi, kon rendez-vous, rendez-vous gars yi, rendez-vous.
Waaw, Aziz Mbaye war ma ko fàtte.
Waaw.
Aziz Mbaye da siy jàpp bu baax.
Jaajëf.
Maa ngi koy woo sama nijaay.